Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Lu leer ñi nga xamante ni tey ñoom it dañuy fase jigéen ba noppi ne du nekk si jàmm ndax du ma ko bàyyi, du ma ko yittewoo te kenn du ko yittewoo. Ñooñu it tey ban conseil nga leen jox? Parce que loolu bari na.
Ñooñu nag Ñooñu nag ñoo yéesati.
Waaw, loolu bari na.
Te gis nga Jóob, lu mettee ngoo ko. Démb damay waxtaan ak benn jigéen. Mu ne ma: Seyda, waa ji dañoo teqalikoo, bu ma tëkkoo ba léegi góor bu ñëw boo waxee dem. Dañ naan nag ku ñu tëkk nga ragal, da ngaa xamul Yàlla. Mais Yàlla yàgg naa seetaan de. Yàlla seetaan na yonent bi ba ñu génne ko. Lu ne am na fi. Seetaan na yonent bi ba ñu ñibar ko. Nga gis koo xam bis bi ngeen teqalikoo du la mës a bàyyi ci kaw suuf. Dinañ la suul ci armeel yi, dinañ la suul ci mbedd yi, dinañ la suul ci sele bi yoon yi, dinañ la aj ci guy yi, fu ne dinañ la fa def. Pour lan? Pour yow nga torox. Mais jigéen su amee fula gu toll ni bala, mais ba ko bàyyi ko lu ngoo neex na, mais koo bàyyi mu dem ak mbagam. Nee na la bëggatuma la, mais bàyyi ko. Yow it am nga koo xam ne boo ko seetee dina la bëgg, nga takk ko.
Est-ce que doyal am na ca nag?
Boo doyulu nga jàpp ci Yàlla. Soo doyul nga jàpp ci Yàlla, waaye ñàkk ba pare di ñànki, jullit waru koo def. Topp nit ki di ko liggéey, di yàq deram, di jël ay photom di ko dugal ci internet bi, topp ko mu am jëkkër nga topp ko di ko liggéey, di tas sëyam, di ko dëddale ak jëkkëram, dem bay liggéey say doom yoo xam ne yaa leen jur yow ak moom, pour ñu torox, xale yi torox. Loolu baax na. Parce que jigéen ngeen teqalikoo nga ni doo ko bàyyi, doo bàyyi ay doomam, dem bay liggéey ay doomam pour bañ ay doomam baax. Ki ma lay wax ni dem na ba doom yi macha Allah jàng nañ bu commencé tekki, mais seen papa bàyyiwu leen, ñi leen carrément duñ fi tekkee ndax seen yaay liggéeyu ko ci kër gi.
D'accord, ndax bañ seen ndey rek.
Bañ seen ndey. Ni xale yi duñu tekkee ci kër gi. Parce que mi ngi ko teg ci ay mi ngi ko teg ci mystique. Bàyyiwul yaay yi, bàyyiwul doom yi, mais loolu est-ce que jàmm la?
Déedéet.
Nañu xam ne nag ëllëg dinañ am te dinañ layoo seen loxo ndijoor yi bàmmeel. Dinañ ci dugg de. Dinañ dugg ci bàmmeel te Yàlla dina leen jugé. Nit ki da ngeen doon sëy, sëy ba jeex na. Nee na la bàyyi ma, mais bàyyi amul fu la nga bàyyi ko. Nga dem seeti leneen. Mais topp doomu jàmbur di ko aj ci guy yi, di ko suul ci armeel yi. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di suul ci guy yi, ci armeel yi. Bàyyi doomu jàmbur yi ngeen di aj ci kaw guy yi. Bàyyi leen di suul, bàyyi leen baxal bi, bàyyi leen lakk bi. Lu dul Yàlla neen la te ngeen gëm Yàlla. Jigéen bu la wanee gannaaw, mais bu mu la fula, ah, bu mu la fula. Bàyyi leen jigéen ñi ñu nekk ci jàmm.
Ñàkk doylu gi, ndax xam nga dafa am jigéen yoo xamante ni ñoom it nag dañoo jonge. Tey jii buñ la xasee rëcc, ah Seyda.
Waaw, mais nga téye ko. Xam nga góor ñi jóg nga téye ko. Soo amee jabar joo xam ne leer na ne saa waay gi daa bari ay bagages. Xam nga dafa am benn histoire bu saf xorom. Góor gi daa nekk jabar ji di fooyoo jabar ji ba fase ko. Jabar ji ne ko: d'accord, fase nga ma, mais may ma jàpp edda. Mu ne ko: acca, yaa xam. Ndaw si di jàpp edda, di làbbale, di làbbale rek, di làbbale ba dernier jour bi nga xam ne ci la idda bi jeex. Dernier jour bi nga xam ne ci la idda bi jeex, mu war a ñibbi. Ndaw si defar ba mu baax, taaj reeram. Njaw caga bu gaaw a jar. Xam nga kooku fase na waaye doyalul.
Doyalut.
Parfois da ngay am jigéen joo xam day bari bagage, nga di ko fowe, di ko fowe, di ko métital, di ko xoñoñal, muy muñ. Te góor ñi li ñu war a xam mooy parfois jigéen bu ngeen tasee yéen ñaar, la mu waroon a misère ci biti, misère na ko ci sëy ba pare.
Dootul amati stress.
Déedéet.
Waaw, ndax da ngay gis nag des fois nag jigéen ñoo xam ne dañuy divorcé, waaye boo leen rombaatee dañuy mel ni.
Loolu la xale yi naan mënatoo maa def dara lu ma naqari. Maanaam jigéen am na yoo koy def ci sëy, mënatoo ko defati dara lu kon, maanaam foofu rek nga mën a yem. Ci xeetu toroxal foofu rek nga mën a yem, mënoo ko paase. Léegi nag da koy misère ci biir sëy bi laataa muy génn. Moo tax nga gis jigéen génn ci sëy rek un mois, 2 mois, 2 mois nga dajeeg moom naan ko da ngaa nuroog diw.
Waaw, doo ko xàmmee de.
Yow da ngaa nuroog aji, yow kii aji la. Yow da nga waa ji gisaat naan non doo di dañ maa liggéey tay ma ko commencé di accuser ay nit, ah dañ ma liggéey. Fekk pourtant mi ngi woon ci sa biir kër, lew la doom, mais sa bët da koo jëloon, xooloo ko, nga di ko toroxal muy muñ. Ba Yàlla mi nga xam ne nag buur la boo xam ne dafa maandu te lu jaadootul mu wax ci, Yàlla ñoo def intervention génn ko ndànk.
Jox ko koo xam ne daf koy def or. Nga koy xool naan kii du sama jabar ja de.
Nga topp nag.
Kii du moom de, nga cay topp fekk xolal bay woy na mbuus raw na la, dootoo ko dab. Góor ñi nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf ay Seyda Absa, kontaan naa vraiment. Nee naa la à chaque fois rek nii lay demee man ak moom. Su ma toogee rek mbégteeg bànneex lay àndal, ndax lépp loo xamante ni dama koy soxla ci sama biir émission daf ma koy daal di jox ba mu daal di jeex tàkk. Ma lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la wax nag weeru koor yu métti na, lekk ñu naan.
Waaw, gis nga de.
Waaye daal moom daal.
Waa, sant Yàlla.
Ma lay sant.
Waaw, macha Allah.
Nga tàggu ñi seetaan.
Waaw, di kontaan ci yow ma chérie, di la ñaanal Yàlla bu baax, di la gis na maa ngi lay gis ci programme yu mag yi. Yàlla nekk seen télé, macha Allah. Jàmm ji info mu nekk site boo xam ne dama koy seetaan, damay seetaan seen émission yi, macha Allah, mu neex loolu, am solo. Di nuyu soppe yi nga xam ne dañuy bége internet bi aussi, ñu ngi leen di nuyu ndax ñoom it dañuy nekk di partager, di commenter.
Dañuy laaj numéro li nga xam ne moo di daara ji, il faut nga joxe.
Daara ji.
Waaw.
D'accord, waaw, daara ji comme ni ko xam ne ñu ngi si Buxutaan di jàngal foofu xale yi alquran, di leen jéem a yar ci yarub diine. Daara ji numéro bi mu ngi ci 77 247 18 37, 77 247 18 37 mooy numéro daara ji. Képp ko xam bëgg nga sa doom jàng alxuraan, surtout vacances yi nga xam ni dañ koy jub, dañ ciy jub, ñi dañuy def ay daara vacances di jàngal xale yeeg yooyu. Képp koo xam ne contacté nga ñu rek ci 247 18 37, incha Allah dañu jot.
Góor ak jigéen ak âge.
Góor ak jigéen ñëpp, waaw. Non, am na âge boo xam ne duñ ko jël ci góor. Waaw, mais ku ñu contacté rek dinañ la jox ay renseignements yu leer. Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Seyda Absa, jërëjëf, kontaan naa ndax nee naa la rek sa à chaque fois mbégteeg bànneex laay am toog ak yow, nga daal di may dëgtal nag ci li nga xam ne moom laa bëgg a waxtaan ci weeru koor nag la ñu nekk. Yaakaar naa ne nag fi mu ne biir yi daara nekku ci, waaye Seyda daal dina koy gérer. Mu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama cadre Cheikhou Dramé, moom à chaque fois moom lay àndal rek ci émission Adji avec. Mbokk yi, di leen baaluwaat ak bu baax a baax, doon kontaan jàkkaarloowaat ak yéen, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen daanaan wala ci beneen rek Seyda wala beneen oustaz bu may dalal ci émission Adji avec. Merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.